Sénégalais. Waaw, puisque dafa bari ci histoire loo xam ne xamuñ ko. Xam nga, man am na jamono bi may préparé sama thèse, damaa daan dem Archive nationale du Sénégal. Archive nationale du Sénégal, ñu baree bari ci ñun am na lu ñu bind ci seen maam, ma nga fa. Ña fay dem nag, am na ci ñoo xam ne bu ñu demee dañuy kontaan lool, parce que dañuy gis ne seeni maam jàmbaar lañu woon, defal nañu réew mi lu rëy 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 loo xam ne lii ñoom sax dañuy rus ndax àggaguñu ci def dixième loola. Loolu da leen di encourager ci ñu liggéey, puisque seen maam ay jàmbaar lañu woon, ñu war a mel ni ñoom. Am na ñoo xam ne ñi au contraire, bu ñu demee dañuy rus, parce que dañuy wax ci seen maam loo xam ne lii xalaatuñu woon ne seen maam ñeme na ko. Alors bu ko defee ñooñu nag, bu ñu demee dañuy dagg page, maanaam dañuy fexe ba bàyyi ba gaañi dem pause, maanaam ña fay liggéeyee léeg dañuy génn dem pause. Alors bu ñu fa bàyyee koo xam ne kii dañ ko wóolu te moom ragalul Yàlla, bu gisee loo xam ne jaaduwul ci maamam, day jël, da koy dagg yóbbu.
Fii Sénégal?
Fii ci Sénégal am na Archive nationale, daana am, malheureusement daana am. Waaw, man dama daan dem ba mu yàgg ma gis ay pages yu manqué ci benn dossier. Alors finalement ni ma mujj def mooy, comme dossier yi double la, damaa dem fu ñuy wax Aix-en-Provence ci France, fekk fa comme kii complet yi, originaux yi, fi nga xam ne dara dagguñ ko jë, foofu laa ko fekk, ci laa jëlee li nga xam ne moom laa bëggoon a xam lépp. Kon lim ñuy jariñ mooy vraiment daf ñuy encourager, parce que wax dëgg Yàlla am nañu ay maam yoo xam ne ay jàmbaar lañu woon, donte seen jumtuwaay bariwul woon, waaye def nañ loo xam ne lii dafay tegtal ne bu fekkoon ne jumtuwaay yi ëpp na, kon danañ def lu rëy rëy. Te itam am leneen lu ñu ciy jàngee itam mooy sunu maam yi ñoo sauvé Sénégal, surtout jullit ñi. Maanaam tey bu doon jullit ñi, kon Sénégal day mel ni yenn réew yi nga xam ne sax benn làkk bu ñu bokk sax amuñ ko. Waaw, maanaam dañuy làkk créole wala ñuy làkk lu kenn xamul, te ñun fii lu bon lu bon bon am nañu yu baree baree bare ci yu ñu boole ci culture, donte xeet yi wuute nañu, maanaam pël yeeg, tukulóor yeeg ak séréer yeeg ak wolof yi, am na ay éléments culturels yu leen boole yoo xam ne l'islam moo ko fabriqué. Te loolu moo indi jàmm ji nga xam ne moo am ci Sénégal te gisoo ko feneen. Maanaam nit ñi dañoo bari lu leen boole, te loolu leen boole nag ci démb la juddu, du loo xam ne tey la ñëw, démb la juddu. Donc loolu lépp xam fu mu juddoo ak lu ko waral ak nan la jaaree ba mel ni nu mel, loolu mooy njëriñu l'histoire.